Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak l'accident bi am démb ki dimanche bi yemoon ak 31 ci weeru mai atum 2026, ñeel daal benn xale bu am 9 at bu yokki turu Mohamed Diop nag moo daal ñàkk bakkanam, mbokk yi. Ab oto moo ko daal di mbëgg nag mu ñàkk bakkanam ci saa si, àggul saa ci l'hôpital. Ci mbir mi amee nag daal nag, mbokk yi, askan wa toon lu yàgg daal gisuñu sax kilifa ya nga xamante ni ñoo war a ñëw intervenir ci situation boobu ne, mbokk yi. Gën gaa gàtt rek, xale bi daal nag neen sa tëdd na ab waxtu foofee ne mu faat daal, mbokk yi. Gisuñ daal nag benn secouriste bu nga xamante ne nag ñoo ne sax, mbokk yi, nag ngir dimbal leen jël néewam ngir sax mën ko yóbbu ca l'hôpital Mboro. Nag askan wa daal jamono yu, mbokk yi, nag kontaanuñ benn ndax ne daal nag ñoom li ñu bëgg den moo di ñu créer leen daal nag benn brigade bu nga xam ne daal, mbokk yi, sax dafa am nag ay éléments sapeur-pompier ngir sax accident yu mel ni nag bu amee nag ñu mën ko it nag daal di intervenir sax, ndax daal bëriwaana sax, mbokk yi, ay xeetu accident yu nga xamante ni dafay am nag duñu gis beneen daal ay sapeur-pompier ci tàng-tàng bi, dañuy xaar nag ay waxtu sax ñooñee soog a yegg si foofee nekk ci diwaanu Mboro. Ñu àddu itam rek, mbokk yi, ci beneen mbir nag, wax daal ci ab jéye bi nga xamante ni am na guddi samedi jàpp dimanche foofee nekk ci diwaanu Ndangaan Daaru Salaam. Mu di benn xale bu góor bu nga xamante ni nag ay atam sax daanaka rek 20 dong lay jege nag, moom lañ bettoon ci benn kër mu bëggoon fa sàcc nag, mbokk yi. Tax daal nag, mbokk yi, nag askan nag daal di koy jàpp nag, mbokk yi, yee ko mum dëgg nag. Neen sax daal moom itam ci dóor yooyee nga xamante ni nag dóor nañ ko sax fa la daal di jaay nag daal di ñàkk bakkanam. Bi nga xamante ni nag élément wu sapeur-pompier rek ñooy ànd ko waa police daal nag fekk nañ sax daal moom xale bu góor nag daal di ñàkk bakkanam. Waaye daal itam nag jamono bi nag lu ñu mën a jàpp rek ibbi nañu ab l'enquête ngir xam dëgg-dëgg moom moomee ne ana ñu ñoo ko daal di def nag la nga xamante ni moom moo di jëf ju ñaaw joojee ne. Ba tey ci xibaar yi, mbokk, beneen jéye daal di am foofee neen ci diwaanu Mbadakhoune, ñeel daal benn góor gu nga xamante ni mu ngi toll ci 50 at, yéegoon ci ab motom nag, mbokk daal nag neen saa daal moom moo daal di mbëkk benn sareet saa ba jaaree fa moom itam nag daal di ñàkk bakkanam. Bi mbir mi amee nag élément wu sapeur-pompier itam nag daal di ñëw saa yóbbu néewam foofee neen ci l'hôpital régional bu Kaolack, mbokk yi. Waaye daal nag askan wa nag itam nag ñoom daal seen xol seddul benn yoon, ndax daal ñoom li ñu bëgg rek moo daal ñu defal leen ay ralentisseur ci li nga xamante ni moom moo di yoon yi nga xamante ni daal nag, mbokk yi, baaxul benn yoon. Waaye itam nag, mbokk yi, askan wi itam nag naqar lu baax baax nag guddi gi nag dañu gis benn lumière ci li nga xamante ni moom moo di tali bi. Te saa foofee daal nag, mbokk yi, yenn saay nag oto yi daal nu leen neex lañ fay doyee ba andi itam nag yenn saay yenn ci ay jee yu nga xamante ni nag dafay mel noonu. Gannaaw yenn ci ay attaque yu nga xamante ni nag, mbokk yi, nemmeeku nañ ko nag ci jumtukaay xarala yu bees nag, ñeel daal xutba yi nga xamante ni nag nemmeeku woon nañ ko ci Tabaski nag, mu di itam saa xutba ki nga xamante ni nag moom moo di imam Ndiour itam nag di imam ratib bu Grande Mosquée bu Moussante bu Thiès, ak itam nag ka nga xamante ne saa nag moom moo di nag Ibrahima Diallo di xalifa bu Serigne Mouhidine Samba Diallo. Ñoom ñëpp daal nag itam, mbokk yi, daal nag seen ay xutba daal nag mel ni sax am na itam yeneen ci ay sénégalais yoo nga xamante ne daal nag, mbokk yi, nag itam nag d'accord ñu ak ñoom ci point de vue boobee ne. Am itam daal nag, mbokk nag, ay imam yu nga xamante ni ñoom itam daal génn nañ ngir défendre sax la nga xamante ni moom moo di xutba yooyu, ndax jàpp nañ daal nag xutba nag li muy tekk rek moom moo daal waxtaan ci la nga xamante ni moom moo di actualité. Fàttali itam daal nag ñoom imam yi daal nag wax nañ bu baax a baax ci la nga xamante ni moom moo di tolluwaayu réew mi itam nag itam saa ñagas ñagas bi ñu jot itam moo am saa ci diggante nag ka nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi nag ak ki fi nekkoon ilimaanu jëwriñam. Waaye itam daal nag moom sax mi nga xamante ni nag moom moo di imam Ndiour daal nag moom li mu xalaf saa moo di nag Assemblée nationale. Gannaaw daal nag, mbokk yi, nag attaque yooyee nga xamante ni nemmeeku nañ ko nag gannaaw seen sortie daal, mbokk yi, am ci itam sax nag yeneen ci ay naataango imam yu nga xamante ni itam nag ñoom sax joxe nañ nag seen avis ci li nga xamante ni moom moo di xutba yi am, ndax ñoom itam daal nag jàpp sax daal nag, mbokk yi, tey daal kenn waru itam attaqué benn imam nag ca la nga xamante ni moom moo di xutba yooyu, ndax daal am na itam sax nag yeneen ci ay imam yu nga xamante ni tey jii ñu ngi ci biir réew mi. Ñoom nag li ñu xutba rek moo daal itam nag la nga xamante ni moom moo di liy nekk en faveur ci ñi fare itam nag ci itam nag parti Pastef wala itam sax ay ñooñu Ousmane Sonko. Wara daal nag imam yi daal itam nag ñoom daal liñ jàpp rek moo di nag képp kenn ñoom daal ko ci nekk daal am nga gis-gis ci la nga xamante ni moom moo di tolluwaay réew mi itam sax nag am na benn angle bu nga xamante ni noonu nga ko itam nag waxee jëmale ko ci itam nag fidèles yi. Diwaanu Ziguinchor, mbokk yi, leen jëm nag gannaaw saa ay fan itam nag la nga xamante ni moo di jéye bu amoon foofee ne ca pont Émile Badiane nag ñeel saa ab benn oto bu nga xamante ni daal nag, mbokk yi, nag dafa màbboon nag ci ab ndox saa ba am ñu ci réer daal. Ñaari koor yi gis nañ leen, waaye tam daal nag mu am daal, mbokk yi, néewub kenn koo xamante ni ba tey ay mbokkam dañoo jaaxle nag, mu di Cheikh Ndiaye, bokk sax ci ñi nga xamante ni, mbokk yi, dañoo itam nag daal di lab ci itam nag ndox moomee ne. Ñoom daal ne nag jamono bi ñoo ngi def nag lépp lu ñu mën sax ngir daal ñu mën leen itam nag génneel néewub seen doom jógee saa ba itam nag mën koo jébbal boroom. Ñoom itam sax nag ñu teg seen bët ca la nga xamante ni nag moom moo di néewam. Mu nekk daal nag ab njàkkare ak tiis bu nga xamante ni daal.
Nag moom Cheikh Ndiaye, jamono bi ay mbokkam daal ñu ngi koy traversé daal gannaaw sax bi nga xamante ne yëg nañu musiba bi nga xamante ni nag moom moo wàcc seen kaw daal, mu di faatu seen doom gannaaw sax daal bi seen oto nag duggee ci biir ndox moomee ne waral daal nag ak lu mënti am. Ñoom jamono bi ñu ngi tàllal loxo nag kilifa yi dimbal leen bu baax a baax ci seet gi ngir nag ñu mën a gis néew ka nga xamante ni moom moo di Cheikh Ndiaye. Mbokk yi, ñu itam rek àddu nag ci aju Makka atum 2026 daal nag mbokk yi saa gannaaw daal bi ab yi jeexee daal, pèlerin yu njëkk nag daal nañuy wàcc démb nag foofee ne ci aéroport international Blaise Diagne nag bi nga xamante ni saa mbokk yi nag 15 heures tegal na 54 minutes. Mu nekk gum daal nag mbokk yi 417 ci ay pèlerin yoo xamante ne nag mbokk yi daal nag ñoom ñëwaat ci avion boobee ne ñoom itam sax nag mbokk yi nag ñëwaat bu baax a baax nag ca la nga xamante ni moom moo di organisation aj bi itam nag ni mu jaaroon itam nag gërëm bu baax a baax nag kilifa yi nga xamante ne daal mbokk yi ñoom ñoo ŋànkoon itam nag lii di wàllum aj bi ren jii di atum 2026. Ñu àddu mbokk yi ci match amical bi nga xamante ni nag doxoon na démb diggante Sénégal ak États-Unis nag mbokk yi daal nag mu nekk daal nag ab match bu nga xamante ni nag moom lañ doon waajalee lii di itam nag coupe du monde bi. Sénégal nag mbokk yi nag daal di nërmeelu ci kanamu États-Unis nag itam nag 3 bal tomb itam nag 2. Sénégal nag moo am ñaari bal. Mu nekk daal nag mbokk yi nag ab benn itam nag match bu nga xamante ne daal nag am na sax ay surprise yu bëree bëri yoo nga xamante ne nag daan na di feeñ nag, mu di sax ka nga xamante ni moom moo di Baara Sapako Ndiaye, moom itam daal nag nekk sax ab joueur bu nga xamante ni nag sax mi ngi nag soog nag dugg ci li nga xamante ni moom moo di équipe nationale, waaye daal nag wane na la nga xamante ni nag moom moo di mëninam ci nag équipe bi. Waral daal itam nag sénégalais yu bëree bëri itam nag jàpp daal nag kookee daal tey jii nag mbokk yi am na sax la nga xamante ni nag moom moo di place am ci itam nag lii di équipe nationale bu Sénégal. Sadio Mané itam nag daal nag mbokk yi wane naat muy ndax itam sax daal nag moom moo dugal ñaari bii yi nga xamante ni tey jii nag mbokk yi moom la Sénégal daal di am ci itam nag équipe boobee ne moo am itam daal nag mbokk yi nag yenn ci ay joueurs yoo xamante ni daal nag mbokk yi nag seen performance des na loolu par rapport nag ak la nga xamante ni démb daal dinañ koy wone. Waaye itam daal nag ñu bëree bëri itam jàpp daal nag tey daal mbokk yi am na itam nag benn joueur bu nga xamante ni daal nag bëgg nañ sax mu ñëw ci itam nag la nga xamante ni moo di équipe bi ngir saa renforcer équipe bi nga xamante ne nag tey jii moom moo dem foofu ne ci États-Unis nag ngir teewal Sénégal ci coupe du monde bi. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni moom moo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey, comme ni ma leen ko waxee sànq ci njëlbeen bi, ci diwaanu Mboro am accident bu fa am daal. Suñu ay naataango yu fa teewoon daal mbokk yi jot nañ fa ay kàddu ca la nga xamante ni moom moo di maire bi nga xamante ni nag askan wi mer nañ ko, ndax daal nag ñoom daal kontaan nañ benn yoon ci accident yi ni muy amee foofee ne ci diwaanu Mboro. Mbokk yi, ñu bàyyi ngeen teewlu.
Ba Mbooroy Mboro ba léegi ah dara soppeekuwul. Yow yor sa doom mu am soog, ñu tëral ko si naaju tàng wii, bàyyam toog di ko xool lu man 3 waxtu, 2 waxtu, sapeur ñëwul, benn autorité ñëwul. Non, loolu metti na, dafa war a deñ wala ñu saafara ko ñun ñu dëkk fii si Mboro. Lii metti na, dafa metti, dafa metti. Ba Mbooroy Mboro ba léegi lii du fi jóg. Soog bi amoon fii garage nii la demee. Soog bu am da ngay toog di xaar ay waxtu. Lii na dañ nii laa war a soli. Xanaa ñun amuñu doomu Mboro bu jàng bokk bu am xam-xam bu nu mën a dimbali si lii? Ah, amuñu doomu Mboro bu jàng bu mën a génnee si lii? Nan nu génnee si lii?
Une heure de temps xale bi mu ngi si tali bi, gisuñu kenn koo xamante ne mooy sapeur bu ñëw bu jël. Li dafa metti. Mboro ba mal. Xanaa lu mu bon bon sax ñu wutal ñu cinq agents sapeur, ñu teg leen biir mairie, loolu moo gën a yomb. Mais depuis su suba ba tey xale bi nekk fi, ku mu doonul sa doom du metti si yow.
Waaw Fall, Mboro ñun ñoo ko moom fii Sénégal, ñun ñoo ko moom. Mboro moo yor Sénégal yëpp, légume ak jën, fruits, zircon, asib, lépp ñun ñoo ko moom te mënuñoo am dara. Du yoon, teguñu ko si yoon. Ne taxawu Mboro, ñu am sapeur, am police, am lépp, am sécurité, am faj bu wér a wér a wér. Dara mënul nekk fii. Une heure de temps ñu ngi toog fii, 2 heures de temps di xaar ambulance, mënul ñëw. Fu la jóge Tivaouane du dimbali kenn, néew lay jël si. Bu dee ci géej gi la lakk, néew lay jël si. Bu dee ci marché bi la lakk, néew lay jël si. Amul lenn lu ñu ma fi dawal fii. Na taxawu Mboro, ñu fii la ñu am, ñoo ko moom.
Voilà, tey ni lañ yeewoo Mboro, benn accident bu metti moom moo fi am. Benn xale bu ndaw, presque âgé de 9 ans, la fi benn oto Fuso yi jógee côté yoonu jogo bi di yàpp léj bagage yi, légumes yi, moom la fi fiir. Mais nag mën nañu depuis 2 heures de temps corps bi mu ngi nii ci kaw tali bi. Bu ngeen gisee mbooloo mi taxaw yëpp, ñoo ngi tiim li nga xamante ni moom mooy corps bi. Ñuy xaar les sapeurs war a jógee Tivaouane pour jël si corps bi. Mu nekk nag lu metti. Y a la gendarmerie, ah, y a les autorités, y a tout. Ñëpp ñoo ngi ci actuellement nii pour l'instant di xaar li nga xamante ni moom mooy les secours, la sapeur pompier li nga xamante ni moom mooy Tivaouane pour ñëw jël si corps bi. Mu nekk lu metti, mu nekk lu doy waar.
Ba tey ñu koy dénoncé parce que lii c'est pas normal. Dëkk bu mel ni Mboro ak actuellement nii fi ñu toll nii mënul am li nga xamante ne moom mooy un camp de sapeur bu ñaan ñu ko Yàlla, mais choc yu mel nii su amee ñu mën a teel a intervenir, mais duñ ko def. Depuis 2 heures de temps ñu mën a taxaw fii di xaar ñu war a jóge Tivaouane tamit métti na. Ñu ngi koy dénoncé, di ko dénoncé waat bu baax a baax a baax, di ci wane suñu métti, di ko ñaanal les autorités nañu ci dimbali, defal ñu li nga xamante ni moom mooy un poste de sapeur pompier. Soxla nañ ko bu baax a baax a baax. Vraiment li métti na, doy na waar, métti na trop, doy na waar. Xale bi moo ngi tëdd ba nii nii ci kaw tali bi, mais ba tey vraiment sapeur yi ñëw.
Allah taala barakaatu. Mbokki Mboro ak li ko wër, ñu leen nuyu di leen ziar, di am naqar ak tiis. Xibaar bu ñu dab léegi, benn xale bu wuyoo ci turu Mouhamed Diop fële ci quartier Ngay Ngay, am 9 ans, moom la oto fel ca Ngay Ngay ci wetu kër monsieur le maire Djibi Yade. Donc xale ba ñàkk bakkanam. Donc mu nekk lu doy waar, di ñaan ay waajuram Yàlla may leen xolu muñ ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Métti na, doy na waar, waaye li may waxaat toujours mooy Mboro camp sapeur pompier tey lañ ko gën a soxla, ndax accident bi mu amee plus de 2 heures temps xale bi mi ngi tëdd ci tali bi ci naaju tàng bi, ñi nga xaar lu ko mën a dimbali. Instant ngi dégg cas yu mel noonu su amee, ki ngay dimbali bala nga ko dimbali day fekk c'est trop tard. Su fekkee bopp bi dafa toj wala yu demee noonu, dara ji di tuuru, balaa ñu koy dimbali rek mën na faa jaar ñàkk bakkanam. Kon sapeur pompier war naa am Mboro plus rapidement possible. Monsieur le maire Ablaye Tall, dimbali ñu ci, yaa doon dox ay jéego pour cas bi ñëw plus rapidement possible. Bëgg nañ instant bi Mboro am lii di car sapeur pompier, ndax cas yu mel ni li mu fi am bale na trop. Waaw, Mouhamed Diop moom mbokkam, Yàlla ko Yàlla, Yàlla leen Yàlla may xolu muñ ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Deewee na xale, waaye nag ndogal Yàlla moom kenn mënu ci dara. Waaye nag dimbali leen ngir Yàlla ak war suul yi, ngeen defal ñu camp sapeur pompier fii ci Mboro plus rapidement possible et plus urgent. Soxla nañ ko trop. Ah, lii métti na waay te doy na waar.
Laa la wax ni ba Mbooroy Mboro ba léegi ah dara soppeekuwul. Yow yor sa doom mu am soog, ñu tëral ko si naaju tàng wii, bàyyam toog di ko xool lu man 3 waxtu, 2 waxtu, sapeur ñëwul, benn autorité ñëwul. Non, loolu metti na, dafa war a deñ wala ñu saafara ko ñun ñu dëkk fii si Mboro. Lii metti na, dafa metti, dafa metti. Ba Mbooroy Mboro ba léegi lii du fi jóg. Soog bi amoon fii garage nii la demee. Soog bu am da ngay toog di xaar ay waxtu. Lii na dañ, lii laa war a soli. Xanaa ñun amuñu doomu Mboro bu jàng bokk bu am xam-xam bu nu mën a dimbali si lii? Ah, amuñu doomu Mboro bu jàng bu mën a génnee si lii? Nan nu génnee si lii?
Une heure de temps xale bi mu ngi si tali bi, gisuñu kenn koo xamante ne mooy sapeur bu ñëw bu jël. Li dafa metti. Mboro ba mal. Xanaa lu mu bon bon sax ñu wutal ñu cinq agents sapeur ñu teg leen biir mairie, loolu moo gën a yomb. Mais depuis su suba ba tey xale bi nekk fi, fu mu doonul sa doom du metti si yow.
Waaw Fall, Mboro ñun ñoo ko moom fii Sénégal, ñun ñoo ko moom. Mboro moo yor Sénégal yëpp, légume ak jën, fruits, zircon, asib, lépp ñun ñoo ko moom te mënuñoo am dara. Du yoon, teguñu ko si yoon. Ne taxawu Mboro ñu am sapeur, am police, am lépp, am sécurité, am faj bu wér a wér a wér. Dara mënul nekk fii. Une heure de temps ñu ngi toog fii, 2 heures de temps di xaar ambulance mënul ñëw. Fu la jógee Tivaouane du dimbali kenn, néew lay jël si. Bu dee ci géej gi la lakk, néew lay jël si. Bu dee ci marché bi la lakk, néew lay jël si. Amul lenn lu ñu ma fi dawal fii. Na taxawu Mboro, ñu fii la ñu am, ñoo ko moom.
Voilà, tey ni lañ yeewoo Mboro, benn accident bu metti moom moo fi am. Benn xale bu ndaw presque âgé de 9 ans la fi benn oto Pozo yi jógee côté yoonu jogo bi di yàpp lej bagage yi, légumes yi, moom la fi fiir. Mais nag mën nañu depuis 2 heures de temps corps bi mu ngi nii ci kaw tali bi. Bu ngeen gisee mbooloo mi taxaw yëpp, ñoo ngi tiim li nga xamante ni moom mooy corps bi. Ñuy xaar les sapeurs war a jógee Tivaouane pour jël si corps bi. Mu nekk nag lu metti. Y a la gendarmerie, ah, y a les autorités, y a tout. Ñëpp ñoo ngi ci actuellement nii pour l'instant di xaar li nga xamante ni moom mooy les secours la sapeur pompier li nga xamante ni moom mooy Tivaouane pour ñëw jël si corps bi. Mu nekk lu metti, mu nekk lu doy waar. Ba tey ñu koy dénoncé parce que lii c'est pas normal. Dëkk bu mel ni Mboro ak actuellement nii fi ñu toll nii mënul am li nga xamante ne moom mooy un camp de sapeur bu ñaan ñu ko Yàlla, mais choc yu mel nii su amee ñu mën a teel a intervenir, mais duñ ko def. Depuis 2 heures de temps ñu mën a taxaw fii di xaar ñu war a jóge Tivaouane tamit métti na. Ñu ngi koy dénoncé, di ko dénoncé waat bu baax a baax a baax, di ci wane suñu métti, di ko ñaanal les autorités nañu ci dimbali, defal ñu li nga xamante ni moom mooy un poste de sapeur pompier. Soxla nañ ko bu baax a baax a baax. Vraiment li métti na, doy na waar, métti na trop, doy na waar. Xale bi moo ngi tëdd ba nii nii ci kaw tali bi, mais ba tey vraiment sapeur yi ñëwaguñu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Mbokki Mboro ak li ko wër, ñu leen nuyu di leen ziar, di am naqar ak tiis.
Xibaar bu ñu dab léegi, benn xale bu wuyoo ci turu Mouhamed Diop fële ci quartier Ngay Ngay, am 9 ans, moom la oto fel ca Ngay Ngay ci wetu kër monsieur le maire Djibi Yade. Donc xale ba ñàkk bakkanam. Donc mu nekk lu doy waar, di ñaan ay waajuram Yàlla may xolu muñ ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Métti na, doy na waar, waaye li may waxaat toujours mooy Mboro camp sapeur pompier tey lañ ko gën a soxla, ndax accident bi mu amee plus de 2 heures temps, xale bi mi ngi tëdd ci tali bi ci naaju tàng bi, ñi nga xaar lu ko mën a dimbali. Isaa ngi dégg cas yu mel noonu su amee, ki ngay dimbali bala nga ko dimbali day fekk c'est trop tard. Su fekkee bopp bi dafa toj wala demee noonu, dara ji di tuuru, balaa ñu koy dimbali rek mën na faa jaar ñàkk bakkanam. Kon sapeur pompier war naa am Mboro plus rapidement possible. Monsieur le maire Abdoulaye Tall, dimbali ñu ci, yaa doon dox ay jéego pour cas bi ñëw plus rapidement possible. Bëgg nañ instant bi Mboro am lii di car sapeur pompier, ndax cas yu mel ni li mu fi am bale na trop. Waaw, Mouhamed Diop moom mbokkam, Yàlla ko Yàlla, Yàlla leen Yàlla may xolu muñ ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Deewee na xale, waaye nag ndogal Yàlla moom kenn mënu ci dara. Waaye nag dimbali leen ngir Yàlla ak Rasuul yi, ngeen defal ñu cas sapeur pompier fii ci Mboro plus rapidement possible et plus urgent. Soxla nañ ko trop. Ah, lii métti na waay te doy na waar.
Kon nag mi ngi noonu mbokk yi, ñun ñoo ko déggandoo, ndax daal fii ak yaa ngi nekk Sénégal daal am nga droit kaas say droit itam nag ci la nga xamante ni moom moo di la leen war a de, maanaam la leen war, ndax daal itam nag mbokk yi, bakkan doomu aadama daf foor. Te nag askan wi itam daal nag neen nag ñoom yenn saay buy mel ni amee foofu daal dañuy am jafe-jafe sax ngir nag ñu itam nag ñëw daal leen di wàllu. Kon daal bëgg nañu daal ak lu mënti am nag ñu tabaxal leen foofu ay itam nag maanaam bërëb yoo xamante ni dafay jege way takk der yi nga xamante ni daal mbokk yu mel nii bu amee ñooy ñëw secourir doomu aadama yi. Kon nag mbokk yi, woote waa ngoog cri de cœur ba ngoog mbokk yi, ñëpp ñoo ko déggandoo. Xam naa daal kilifa yi kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi. Kon daal xam naa rek bala ñu daal nag mbokk yi ñëw ak yéen ci seen motivation du jour, nga xam ni nag namoon nañ leen lool ci seen motivation du jour. Mbokk yi, tey fi ñuy ñëwee moo di nit du gaaw a découragé, waaye nag nit warul jàpp ni rek àdduna bi ma nekk daal dafa war a neex, duma am jafe-jafe. Ndax doomu aadama mbokk yi léppam boo xoolee jafe-jafe la, waaye tamit sax ci anam bu muy ñëwee itam sax ci kaw suuf mbokk yi jafe-jafe la. Ndax tey jii sa waajur ëmb la 9 weer, mu dem ba àgg ci dernier virage, tëdd ci lalu hôpital di jooy di onku ngir ren nga judd. Xam nga ni kon foofu mbokk yi maanaam maîtriser ak maanaam am volonté ak mën a surmonter métit mooy tax nga àgg. Mais tey jii képp ko xam te ne tey jii mbokk yi mu ngi toog ci lal hôpital di am doom, bu découragé woon tuuti làmbaay ñaaw. Ndax bu découragé woon tey jii xale bi du judd, amaana kon mbokk yi leneen la ñuy wax. Kon loolu nag nekk ab misaal boo xamante ni Yàlla moo ko teg doomu aadama pour rek yow mi nga xamante ni yaa ngi ci kaw suuf di dund, jàpp ni daal waroo am jafe-jafe. Ndax Yàlla ci boppam moom moo ne doomu aadama baada auzu billahi mina shaytaani rajim, laqad xalaqna linsaana fi kabadin, maanaam doomu aadama moom maa ko bind ci ay xat-xat. Nit ki waroo toog sa lépp di yomb, waroo toog sa lépp di neex. Yenn saay da nga war a toog sa ruqukat nga xam ne man mii maa ngi souffrir, waaye souffrance boobu nag mbokk yi ak maanaam ak lu mënti am, lu mu yàgg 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 yàgg, tey ji kat man sama borom mën na waa xéewalee ab teraanga wala mën na maa xéewalee jàmm ba ma fàtte nag la nga xamante ni mbokk yi moom moo di métit yi may traversé mbokk yi. Kon nag mi ngi noonu, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax Yàlla moom moo ne nit ki kat innamal usri yusran. Waaw, te xam nga yonent bi moom Yàlla bi muy wax ak moom, ah, daf ko ne di nga sonde, waaye incha allahu taala bis dina ñëw lépp dina nekk ay nettali, di nga muñ. Kon nag yow mi muy déglu, yenn saay muy metti ci yow, nga am nakaru xol, mu am ay itam nag obstacle yu wàcc sa kanam, mu am ay itam nag maanaam genre natt yu wàcc sa kaw, loolu lépp nanga ko muñ, ndax Yàlla moo ne woon dinaa la itam nag maanaam nattu ci sa alal. Waaw, ci tiitaange, ci xiif, ah, waaye nag bu loolu ñëwee daal na nga ne kat man ci Yàlla laa jóge te nag ci Yàlla laay dellu. Waaw, xam nga yenn saa nga dem ni naa la inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, nga yaakaar ne loolu mbokk yi pour ku faatu rek lañ ko war a waxal. Yàlla moo lay jàngal nga xam ni kat man mii ci Yàlla laa jóge, te li lay won ni maanaam mbokk yi ci Yàlla nga jóge, te itam sax ni ngay jóge ci Yàlla yenn saa yi sax mbokk yi da ngay xam ne kon fii àdduna dëkku souffrance la. Mu di fi ngay soog a juddu, maanaam boo jooyul médecin bi dalay mbéj. Loolu rek mbokk yi doy na misaal. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, Yàlla daf ñoo bind ci kaw suuf ngir ñu itam nag surmonter Nit nag da ngay am volonté. Mu nekk daal benn mot boo xam te ne miin naa ko trop, bëgg naa ko lool, te nag tout le temps dafay nekkaat actualité, muy li seen Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon naan jaam bu amul volonté Yàlla gedd na ko. Nit yenn saa nga nekk ci ay itam nag xat-xat yu metti mbokk yi, mais yaa koy transformé benn atu ba nga xam te ne nag mbokk yi dangay dem sax ba mu nekk ci yow maanaam ay mbégte. Kon Yàlla na Yàlla sàmmal ni boppam, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi mbokk yi. Fu waay nekk rek ziar nañ leen bu baax a baax. Bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah, di yaayu émission bi, waaye itam nag di suñu yaayu bopp, di ko ndokkeel bu baax a baax, di ko baalu ak ci julli gi, ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm aar ko macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaj Maour Mbaye, moom itam nag ñu ngi koy ziar bu wér macha allah, di ko wax déwénati moom itam. Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abuja bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu baax macha allah. Nuyu nañ itam nag bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, nuyu nag waa diaspora bi yëpp nag, fu waay nekk rek mbokk yi ci bitim réew di ñu bàyyi xel, xamal ni que jox nañ la suñu loxo xol di la ziar bu baax a baax macha allah. Ala Cheikh Thiam di suñu jaay bopp, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax macha allah. Nuyu tamit Alaaji Ibrahima koy bëgg fàllu di sama xaritu bopp macha allah, maa ngi koy nuyu bu wér, di ko wax déwénati moom itam. Nuyu naa itam bu baax a baax Ali Thiam, sama nijaay bopp, maa ngi moom itam ñu ngi koy ziar bu wér, maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Nuyu tamit nag sama jaam bopp di président des jaam tukulóor Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di ko wax déwénatu itam nag, moom itam nag ñu ngi koy ziar bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam. Nuyu tamit soxna maam Jaara Njoon, moom itam nag di ko ziar bu wér, jox ko wàccuwaayam moom itam. Noonu itam rek mbokk yi la ñu nuyu bu baax a baax jaati xalaalis di sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax macha allah. Nuyu naa itam bu baax a baax Xaaji Moussa Dia ca Kidira, maa ngi koy nuyu bu wér. Jaaw Barcelona itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Waaye tamit nag noonu laay nuyu bu baax a baax Xaaji Yatma, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ndiasse Meng, Ibrahima Mbodj, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Elimane Sarr di sama goro bopp, maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Njaga, maa ngi lay ziar yooyu itam bu baax a baax. Mbokk yi njabootu Adja Wadu Fofana, ñu ngi leen ziar bu wér, di leen wax déwénati. Nuyu itam tamit bu baax a baax soxna Awa Xuna Chiru, maa ngi koy ziar bu wér. Alaaj Modou Soumaré, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Aminata Dieng, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah mbokk yi. Ak itam rek képp koo xam te ne yaa ngi bàyyi xel Matar Sarr, ak daal mbokk yi fu waay nekk rek ci biir réew mi, Ngoyka sama waa ji, maa ngi koy ziar itam bu baax a baax macha allah mbokk yi. Kon daal fu waay nekk rek ci biir réew mi, xam leen ni que nuyu nañ leen bu baax a baax, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay mbokk yi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Kon daal di leen wax déwénati, waaye nag itam gërëm bu baax a baax kilifa kër gi, di DG Omar Sylla, moom itam nag ñaan ko Yàlla, Yàlla ko Yàlla sàmm aar ko. Ñi itam nag ànd ñu ci liggéey bi, cadre yi nekk ci kër gi, techniciens yi, ak képp rek comme te ne mbokk yi ñu nag yow ñoo sekk liggéey bi Thiès Info rek, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Kon daal itam mbokk yi daal noonu la rek liggéey baa ngoog di continuer, ngeen di am jàmm mbokk yi, ñuy am jàmm. Jërë ngeen jëf, di leen wax déwénati, Yàlla nañ ko teewee déwén, Yàlla nañ teewee déwén. Ñu jiitu itam nag mbokk yi wayjur yi, Yàlla na Yàlla jéggal leen, ndax itam nag heure bi daaw am na ñu fi nekkoon suñuy wayjur, ñoom ñëpp rek ak seen i wayjur. Képp daal comme te nag mbokk yi sa wayjur jiitu na, Yàlla na Yàlla may la xolu muñ, ndax nag neex na lool mbokk yi tabaski jot na nga ko daan dundee ak ñoom mu neex loolu, waaye nag nii la ko Yàlla tuddee macha allah. Ziar leen ñoom itam fa ñu nekk, ñaan leen Yàlla, Yàlla na Yàlla jéggal leen macha allah. Ñaanal nag mbokk yi suñu yaay boobu itam nag Adja Mada Diop, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam. Soxna Aïssatou Kane borom kër yaaka di Evans di sama jigéen bopp, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, ak ña nga xamante ni mbokk yi jamono bi ñoo nga ca Makkatal Mukarrama, ziar na leen bu baax a baax mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.